Suivre nga kàddu yi, noo ko jàngate?
Waaw, dëgg la, kàddu yi Doudou Wade yi diglu naa ko. Li ma gëm itam, bu fekkoonte ne maa nekkoon place am, du ma ko wax, du ma ko waxee ni mu ko waxee. Parce que da ko waxee ci façon boo xamante ni kum neex nga interpréter ko ci plusieurs manières. Maanaam ñi jàpp ne kàddu yi garaawut, da nga leen ko mën a nangul, mais ñi jàpp ne garaaw na aussi, doo leen ko mën a bañal, parce que ni mu formuler kàddu gi la. Mais terewut man li ma gëm ci sama intime conviction mooy il s'est trompé de bonne foi. Maanaam dafa juum, mais jubluwutoon a wax ne dañoo war a def coup d'état, wala nekkul loo xam ne tey bu amoon ay moyens def ko, da koy def. Te loolu aussi li la ci li tax nga ma gëm ko mooy da ngay jël la personne mooy Doudou Wade. Ku ne xam na ne ci acteur politique yi gën a yàgg, ci gën a ancien yi gën a fës ci la bokk. Te combat yi mas a porte yëpp mooy nañuy fexe ba démocratie gën a dëgër. Naka la ñuy fexe ba état de droit gën a dëgër. Naka la ñuy fexee ba ku ci ne ñu dellu sa àq. Ci loolu laa ko xam. Donc pendant xawma combien d'années muy def politique ne ci lu mel noonu, tey jii bu waxee wax joo xamante ne mën nañ ko interpréter de plusieurs manières, man sa préfère ma interpréter ko ci anam gi nga xam ne mooy gi gën a rafet. Te moom mu jàpp ne li mu bëggoon wax rek mooy ñu corriger manquement yi, ñu corriger impair yi, mais en réalité mës a wax ne dañoo war a def coup d'état. Bu fekkee sax digluwaat nga wax ji dëgg-dëgg, am na fu mu waxee ne mbir mi ñaar la: kii dénkaane ak ki ñu dénk. Daa ne ki ñu dénkaane la ñu war a dégager. C'est-à-dire boo xoolee sax moom Sonko la gën a wax ci ni ma ko déggee ne la ñu waroon dégager. Sa base dégager boobu lañ jàpp ne moom Diomaye président la bu wax nañ ko dégager. Mais man boo digluwaat di wax ji, da ngay gis ne sax Sonko la jublu woon wax, en tout cas ci ni ma ko déggee.
Ndaxte Bassirou lañ dénk.
Waaw, kee moo ko dénk.
Dénk ko.
Waaw, mu ne kii dénkaane la ñuy dégager. Donc ça veut dire kon moom Ousmane la jublu woon a wax ci man ni ma ko déggee. Waaye xam nga gars yi, li Youssou Ndour wax rek, gars yi bu ñu la jéemee jëm jotul, dañuy xool fu ñu la jaar. En réalité Doudou Wade, li naqari gars yi dëgg-dëgg ci wax ci, dañ ko cee mënta jàpp. Mu wax loo xamante ne xañ na loolu moom ku ci borox ndollu da nga fi mën a porox ndollu jàppoo ci. Xam nga lan moo leen naqari dëgg-dëgg? Mooy li mu wax ne en réalité dañoo jël avion tey lu mel ne Boeing A337.
337, oui.
Ñu jox ko koo xam ne nekk niwoom dewarkal Jakarta la. C'est-à-dire en réalité c'est ça qui a blessé. Te loolu
Nguur gi dafa diis ci président Diomaye.
Xam nga, waaw, xam nga loolu bëgg, waaye tudd ko ba nga mën ne ko yow tudd nga président, da nga ko offensé, waxul kenn, tuddul tur. Donc loolu moo heurté gars yi, moo leen metti. Léegi nag loolu mënuloo ko ci jàpp parce que tuddul tur. Dafa wax rek Macky Sall jaar na fi, def na li, def na laa. Kii jaar na fi, def na lii, def na laa. Ñooñu mën nañoo nangu ne att nañ nguur, mais finalement nekk ñii dañoo gis ne dañoo tegal Boeing A337, ñu xool pilote bi, nekk pilote bi moom saa yi niveau bi gën a kawe mooy dawal Jakarta. Loolu moom moo naqari gars yi. Te it man loolu moo wax, loolu laa gëm ne loolu la mbir mi demee. En réalité ñi yor yëf yi attanuñ ko. La preuve mooy fi may wax ak yow, amul benn résultat bu tax ñuy wax. Donc kon loolu lañ ko meree, mais nag malheureusement, bon, bu doon làmba ñu ne dafa xaw a may tànk. Parce que lim ci teg moo xaw a un peu Moo dégagé bi.
diis. Moo dégagé.
Wax coup d'état. Léegi nag loolu boo ko waxee koo xam ne dafa la doon wër. Mais c'est-à-dire que yow da ngaa ubbi benn brèche, da ngaa ubbi benn fenêtre boo xam ne mën na cee jaar. Mu jaar ci, mais li ma gëm bu demee. Parce que itam loi lu mel nii bu amee, buñ la wooyee nga ñëw, dañ lay laajaat: est-ce que yow li nga wax, ndax lan nga jublu woon wax en réalité? Intention bi lan la? Bu dee da ngaa dëggal ne man li ma jublu woon wax mooy nañ def coup d'état, ah lu su boobaa nag yoon def liggéeyam, loolu ci ko bi gar ko. Mais bu dee da nga wax ne man dama juum, en réalité lii laa bëggoon wax, te wax dëgg Yàlla fi mu ne nii question d'interprétation la, ku ci ne am nga droit interpréter ko nu mu la neexee. Man jàpp naa ne ci sens bu positif la ko waxee, parce que la preuve mooy nee naa la passé am politique am ak attitude bi mas a am, il a toujours eu une attitude républicaine. Donc bu tayee mu am wax joo xamante ne mën na xaw nuru sofaan, damay jàpp ne dafa juum comme ni ñëpp mën a juumee, comme ni Sonko juumee ci dette cachée, keneen juum ci leneen ak leneen, et cetera. Donc ba tax na jàpp naa ne ak aussi atam fi mu toll aussi, loolu aussi c'est important à tenir compte, parce que réew lañ nekk moo xam ne réew moo xam ne dañuy wax sa xalaat, waaye aussi nit boo xasee nekk mag yem am yenn âge aussi, dafa am loo xam ne lu bari dañ la koy pardonner. Mën naa am sax bu doon keneen ñu bañ.
Aussi loolu it ça pose problème parlementaire bu toll ni moom, yenn kàddu yi di ko yëkkati toftal salam si toftal. Est-ce que foofu noonu it brèche bi nga wax sànq nii, le fait que xëy na est-ce que bu teeloo naa dem sax du désamorcer un peu bombe bi, vu que xëy na am na yoo xam ne xew na si ginnaaw organisation bi nga xam ne def na ko ba mënuñ koo jot?
Xëy na yenn say information sax nee nañ chef de quartier bi moom moo ko jébbalul convocation bi, mais pourquoi répondrewul? Yooyu noonu yëpp, est-ce que nekkul loo xamante ni aussi dafay xaw a am tuuti fuite de responsabilité?
Waaw, xam nga ñàkk a dem gi moom nee na dafa jotutoon convocation, loolu la wax, ci loolu laa mën a sukkandiku. Léegi nag ndax moo organisé woon ba mënta jot convocation wala déet, moom xaw ma. Mais li ma wax mooy moom jotul woon en réalité aucune convocation. Bon, loolu moom mën nañ ko nangul. Bu dee wax ji nag, li ma ci wax laa ci waxaat mooy effectivement xaw na am njuumte, te jàpp naa ne bu doon waxaat du ko waxaat. Surtout ni mu ko waxee ak contexte bi et tout. Maanaam wax ji xaw na am jafe-jafe, en toute sincérité. Mais jàpp naa ne dañ ko war a baal.
Jàppandal.
Il est de bonne foi.
Lu toll si 12, je sais pas, 14 parlementaires wala ay ancien président groupe parlementaire di ko soutenir, alors que jàpp naa ne yow fii normalement buñ ko soutenir ba pare, xëy na war nañu rëccu itam kàddu yooyu.
Waaw, loolu wax damaa jàpp ne ñooñu di ko soutenir dañoo gëm li ma gëm mooy Doudou Wade, il n'était pas mal intentionné. Xam nga nit ki bu defee njuumte, te loolu sax Yonent sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko njëkk a digal, maanaam sa nit na nga ko jàppale buñ ko tooñee ak bu tooñee. Ñu ne ko xam nañ jàppale kuñ tooñ mooy dañ koy xeexle, waaye ku tooñ mu ne da nga naan ko yaa tooñ. Donc waaye itam bu la wóoree ne ñii nii dafa am dañuy def, c'est-à-dire dañuy wut occasion pour prox ndollu ci pour liquider ko. Aussi da ngay taxaw. Da nga nangu ne comme man tey nangu naa ne kàddu yi wurut ko woon waxee noonu. Mais nag ça ne peut pas justifier ñu bëgg ko yóbbu nag à la guillotine, maanaam ñu bëgg koo sacrifier. Te da ngay xam ne gars yi aussi, au-delà de la justice aussi, y a une réalité politique qui est là. Y a une volonté manifeste de la part de ñi fi nekk tey pour mën a museler yenn, mën a fay baatu yenn ñi nga xamante ni ànduñu ak ñoom. Donc xëy na ñooñu itam da ngay taxaw.
Dañuy bañ.
Da ngay waaw, parce que boo leen bàyyee duñu yem fi ñu war a yem, danañ jàll, parce que occasion lu leen wër. Li mu wax, d'accord, c'est à condamner, mais ça ne justifie pas nag ñu bëgg ko maanaam def occasion pour mën ko éliminer, di ko yóbbu ay instruction, di ko tëj ay kii yoo xamante ne day wóore lii. En réalité jëru ko woon. Parce que wax ji même bu garaawee, jàpp na ne moom passeem moom mooy wax ban nit la. Te li passé li mu wane mooy nit la koo xam ne il a toujours été responsable, il a toujours maanaam nekk du bon côté. Kon bu ñëwee ci benn, voilà quoi, benn moment bu ndaw mu trébuché, maanaam mu tarxiis, dañ koy xëcc rek ne ko sa waay da ngaa tarxiis, bàyyi ko mu continuer. Donc parce que souci aussi intention lay xool, intention. Est-ce que yow li ngay wax nii loo jublu woon? Su dee indi nga ay firnde yu wane ne yow jubluwoo ci woon en réalité coup d'état.
Yaakaare, oui.
Xam nga loolu sax nit ñi dañuy wax rek, waaye suñu coup d'état, xam nga ni kenn toog fii di yor sa café di naan day ah damay coup d'état tamit, yan moyen ko xam ne yow jaay sax yoroo ko, mais looy coup d'état wee? Xam nga, mais gars yi aussi vraiment nañ bàyyi.
Kàddu yi xaw na kii, mais jarul tiit.
Jarul tiit, mais nooy tiitee Doudou Wade gannaaw lim paase ci ay at la mëntoon def loolu, asima fii ay atam toll, yan moyen la koy defee? Vraiment na gars yi tamit nañ bàyyi di wut ay occasion daal, nañ bàyyi di wut ay occasion.
Am na solo. Dañuy des si loolu sax. Est-ce que yow da nga jàpp ne aussi si wàllum liberté d'expression recul daf fi am? Parce que Pape Ngagne Ndiaye nag, moment yi ñuy dund nii, moom itam gis nañ 72 heures bi ko fi Sénégalais yi defaloon, arrêté na ay chronique yu mu doon def, parce que jàpp na ne su ko defee ni mu doon dale si régime passé, bu ko dalee si biir mën nañ ko si sàkkal pexe. D'ailleurs koroog wax na ko sax bi mu génnee koroog aussi ñu convoqué si yof yi. Ndax yow da nga jàpp ne ñi fi nekk dañ taxaw coûte que coûte pour que ku wax loo xamante ne nii xaw nga si tarxiis sax ñu garaawal ko pour yóbbu la instruction wala ñu làq la jant?
Loolu moom mooy dëkk. Li nga wax sax ne Pape Ngagne Ndiaye, Sénégalais yi du Sénégalais yi, da nga naan waa Pastef. En réalité c'est pas les Sénégalais. Waa Pastef ñoo ko defal 72 heures. Comme ni ñu nekk di ko defal Sëñ Moussa Sy bu Sëñ Abdou Aziz Al Amine, te waxul dara lu may ki ma ki neex ngan mi ngi Maroc. Mais loolu yaa xayti yow, bu dee yow jàpp nga ne ki neex ngan mi ngi mooy Jomaay, ne ko Jomaay neex ngan rek mu jeex. Ah, loolu ci jar nga jàpp, parce que depuis une dizaine de, maanaam depuis 10 fan, ñu ne ci di ko yàq lu mel ni xeme. Loolu li muy tekk mooy effectivement waa Pastef li ñu bëgg mooy képp kuy wax lu wuuteeg li ñu xalaat ñoom, maanaam tous les moyens sont bons pour ñu noppi loola. Dana jaar ci yàq sab der. 72 heures la. Depuis Pastef rek ci nga mës a dégg ba loolu 72 heures. Mais nag damaa jàpp ne loolu bu fekkente ne moo tax Pape Ngagne Ndiaye dellu ginnaaw, kon li mu woote matu ko. Parce que itam mënoo fee nekk wax sax yor sa xalaat di ko wax, sa moroom doomu aadama bëgg la ko aaye. Te yow wóor na li ngay wax ni sa aqulaay taala la, ci dëgg nga ko teg par la woo. Même bu dee njuumte mën na cee am, ñëpp a mën a juum, waaye li am solo mooy yow li ngay wax loolu nga gëm. Donc man gëw ma ne kon ay 72 heures rek ay nanga war na tax kenn dellu ginnaaw ci li ngay wax wala li ngay def.
Te jàpp naa loolu ku mel ne Moustapha Diakhaté ak ay Doudou Wade ak ñeneen ay preuve lañ ci gannaaw. Ñoom ñooy paa yi ñoo dellu ginnaaw. Jàpp naa ne ñun ndaw ñi bu ñu delloo ginnaaw, loolu maanaam kon ñàkk jom la, nga baal ma. Donc man jàpp naa ne ay 72 heures ak 48 heures ci yam. Li wér te wóor daal, man li may wax ñaari kat ñaar rek laay laaj: est-ce que sama diggante ak Yàlla, li may wax loolu laa gëm? Parce que du ma ne li may wax moo am, parce que xam nga lu tax mën naa gëm dara di ko wax fekk am na njuumte. Mais tant que dama leer na ma ne lii laa gëm, man loolu laay wax. Heure bu ma demee nag ba nga indil ma ay firnde ne dama juum, mën na ma changer, parce que nit rek laa. Mais ñoom duñ la def loolu, dañ naan la li ngay wax doo ko fi waxee. Pourquoi? Parce que arrange Ousmane Sonko. Loolu nag jàpp naa ne amul benn Sénégalais bu ko war a seetaan. Boo gisee ci début bi, ci tàmbali ay kii bi, may saluer Aïssatou Diop Fall ci courage am. Dama xam ne comme moom moo nekk jigéen am courage boobu asima ak ay góor. Donc damaa jàpp ne kon kenn wërta dellu ginnaaw ci loolu. Waa Pastef moom loolu lañ bëgg. Loolu lañ bëgg mooy museler toutes les voix discordantes.
tout le monde, loolu nag
Te jàpp naa ne loolu c'est de la peine perdue, ça c'est voué à l'échec. Ñu leen ëpp baqaamaa fi jaar. Sénégal tàmbali 2014 comme ni ñu ko xalaate ñoom. Ñu ëpp maqaam, ëpp leen dayo fuuf ñoo fi jaar. Liggéey fi loo xam ne ñoom liggéeyuñ ko fi. Kon ñoom mënuñoo noppiloo kenn. Li am solo mooy nañ wax seen xalaat. Bàyyi nit ñi wax seen xalaat. Bu choisir jotee, ku soit Sénégal yi choisir, ñu d'accord. Sonko li ma koy contre boo xoolee toute l'opposition. Bi élection bi jàllee, non seulement félicité nañ ko. Te voie benn recours sax amut.
Non.
Ñëpp d'accord à l'unanimité ne gagné. Loolu mooy démocratie. Te pourtant on a été très contre maanaam régime bi. Gëmuñu woon ne ma man nañ. Waaye bi Sénégal yi tànne, dañ leen ko nangul. Ñoom ne nañ nangu ñi nga xamante ne ànduñu ak ñoom di wax seen xalaat, di ko teg ci ay faits, surtout lu réel. Yow nga ne ko doo ko fi waxee parce que voilà da ngaa contre projet bi. Ousmane moom mooy kan ba ñu war a ànd ak moom? Donc nañ a bàyyee seen caaxaan yooyu. Donc loolu mooy problème.
Am na solo, merci beaucoup. Beneen cas muy affaire Maïmouna Ndour Faye ak Babacar Fall. Ñoom itam mu mel ne dafa am ay rebondissement yi si xew korog. Dégg nañ Maïmouna Ndour.